Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen site internet Diassigui TV, nekk fii nga xamante ni mooy rond-point CEDEA fii nii ci Sébikotane. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy daral bi nga xam ne mu ngi tudd Sébi Nap Sébi Tablo. Ku ne xam na ni nag wàccaayu tabaski, borom kër yi si la ñu bokk, rawatina ñi nga xamante ni ñoo yor daral yi. Tey nag ma nekk fii ci daral bi, am sama benn càmmeñ boo xam ne gis naa ko, ma fas yéene ko poser ay question, laaj ko ci wàllum tabaski bi, moom nan la koy dundee.
Maaleykum salaam, soxna si.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tey nag ñu ñëwoon doon la laaj ci tabaski bi daal, ci wàllum dara gi, yow nan nga ciy dundee ak jaay beeg jënd bi?
Ak jaay beeg jënd bi, ah, fi mu toll nii de, wàllu daral bi moom metti na, ndax xar cher na, dundu cher na. Ren moom xar warul mën a yomb.
Lan moo waral xar ñàkk mën a yomb noonu?
Ah, moo ñu jaaxal. Da ngay jékki-jékki saako bi daan jar 7000 ñëw 13 000. Waaw, xar bi daan jar 14 000 ñëw jar 25 000. Loolu dafa metti.
Ci ripaas bi la wala ci ngooñ bi?
Ah, ci dund bi yëpp. Ngooñ léegi mu ngi saaku 5000. Waaw, ci lu daan jar ay 3000.
Ah, kon loolu moo waral xar seer ren.
Waaw, dund bi amul benn bu ci yomb.
Waa léegi xar bi nga xamante ni moom moo gën a néew ci daral bi, ñaata lay jar?
Ah, bi ci gën a néew am na xaru 110 000, waaw.
Moo ci gën a néew daal bi jar 110 000.
Waaw, parce que ay xaru yar a fi ne. Gis nga daral bi ni mu mel. Ay xaru yar rek nga fi gis. Gisoo fi ay xaru bojo bojo de, ay xaru yar rek nga fi gis.
Mais zone bi ngeen nekk am na sécurité?
Waaw, wax dëgg Yàlla de, ñun ñoo fi nekk, ñun ak sunu grand bi. Am na ñeneen ña nga xamante ne bu ñu wàccee dañuy ñëw tamit quoi.
Léegi borom kër yi nga xamante ni seen doole dafa néew, nga xamante ni tey ñu yoroon benn 10 000 wala benn 60 000 bëgg xar, ñoom naka la ñuy mën a def?
Ah, dégg naa de xar dina ñëw. Dañuy ñaan Yàlla xar yi ñëw. Bu ñu ñëwee ñëpp am tabaski, parce que ñun loolu la ñu bëgg. Ñun bëgguñu rek jaay ak bon prix ba nga xamante ne ñun moom la ñu bëgg. Ñun dañu ñaan Yàlla ñëpp am xar, ñëpp tabaski, ñëpp gis ci seen bopp. Loolu la ñu bëgg. Tey nag ñu ngi taaxirlu, comme nee nañ xar dina ñëw, ñu ngi taaxirlu.
Waaw, ndax dafa mel ni nëgë ni daaw la gënoon a neex, ndax yaakaar naa nëgë ni daaw heure bi fekkoon na dara lu fees lool ak xar, mais ak ren daal moom dafa mel ni am na différence.
Waaw, ren moom am na différence, parce que yarkat yu bëri dañoo découragé ndax dund bu metti. Ñu bëri avant tabaski bi jaay nañ seeni xar, ndax dañu dem ba mënatuñ, ndax dund bi dafa cher trop trop trop, metti. Comme dund xar moo dem ba metti, sàkkamtuma bu nit.
Moom ci jaaykat yi la wala ci nguur gi la?
Ah, mais xoolal rek, ñun bu doon ñun ñooy yokku mooy loolu. Ñun bu ñu wàññiloon ripaas, xar fa mu daan toll rek lay toll. Mais boo ñëwee yokk ripaas taw tey, suba nga yokkaat 1000 francs, ginnaaw suba nga yokkaat 1000 francs, ba mu dem ay 15 000. Imagine lu daan jar 6 000 dem bay jar ay 14 500.
Waaw, loolu moom day metti ci borom kër yi lool sax.
Ci ku yor ay, mën nga yor ay 20 xar chaque weer, nan nga ñaata nga nar a génne?
Yaakaar naa rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo yor ñaari jabar ba ñeent.
Moo ma jaaxal.
Loolu moom, ñooñu moom nan nga leen di conseillé?
Am nga xam-xam de. Li may conseillé sama bopp rek, ndax maa ngi ci lii, waaw.
Yow ñaar nga am wala benn?
Non, maa ngi ci ñaar.
Yaa ngi ci ñaar. Waaye yow sa xel dal na, yaakaar naa yaa ngi jaay xar.
Ah, taxul mu dal, ndax amaguma xar. Maa ngi jaay mais amaguma xar.
Waaw, kon sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal, ànd ak ñun seen waa Diassigui TV. Jërëjëf waay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fii la ëppee.
Waaw, ñu lay waaj laaj nag ci wàccaay tabaski bi, nan nga koy dundee?
Waaw, mais waajtaay bi comme d'habitude rek, man ni ma koy dundee, maanaam comme nit ñi ko jàngalee, ñu ne ay jullit lañu. Maanaam xam nañ ne tabaski xar la. Waaw, te xam nañ ne niñ ko créé, li ko tax a jóg mooy l'islam. Waaye léegi-léegi nekkatul l'islam. Xam nga li ma la, concurrence moo am léegi. Xam nga bu fekkoon ne tabaski dañ ko bàyyoon comme bu njëkk ba, kilifa bi moom mënoon na kenn kenn nit mu jël benn xar rendi ko ci kër gi, ñëpp bokk ko.
Papa, doguma la sax, mais buñ ñëwee comme bu njëkk, lan moo nekk différence bu njëkk ak différence su tey?
Non, xam nga bu njëkk ba ñëpp dañoo amoon kilifa, mais léegi-léegi kilifa moo amatul. Su demee ba benn kër ñu naan juróomi nit ñooy rendi juróomi xar. Xam nga li ma la, juróomi nit ñooy rendi juróomi xar, kenn ku naan sama xar moo gën a kii, na sama xar moo gën a rëy.
Mais xam nga dañu ne tabaski, ku mën a julli rek, ku mën a tabaski rek, mën ngaa tabaski, mën ngaa jënd xar.
Mbaa yow instant yi nii, yow mi xam nga yow yaa ngi ni di ma laaj, te wóor na ma doo dem julli ji.
Est-ce que leer na la?
Leer na ma, bu tegoon kaamil ma xam ko.
Man dama am borom kër, damay julli ji.
Non, waaye am borom kër fan balaa booba li seen ñëw sax, yéen heure ngeen koy sol ngoon.
Parce que dañuy liggéey, dañ leen toggal di leen jox ngeen lekk.
Non, kan moo leen sant togg? Xanaa balaa ngay togg ñi rendi, imaam mooy njëkk def. Xam nga yëf yi mettiwul, ñun ñoo ko mettil, mais lan la jigéen ñi ñoo ko indi.
Ah déet, bu ko jiiñ jigéen ñi.
Jigéen ñi laa koy jiiñ.
Ah, nan lañ ko mettile?
Soxna instant yii nii, par exemple man su fekkee damaa nekk ci kër goo xamante ne wóor na ma ne ñun ñeent lañ, juróom, man aw ma xar, yow sa borom kër am xar mu rendi te maa ngi ci kër ga, waaye est-ce que sama soxna dina ma may ne ah sa xar mii mi nga rendi, man mi est-ce que dinaa ci xewalu? Xam nga luy indi problème bi loolu la rek. Looloo tax ñi amoon sens, loo tax ma yóbbu la bu njëkk ba mooy maanaam kilifa bu reyee day yóbbaale ñëpp. Comprendre nga? Boobaa ñëpp bokk tabaski bi, feet bi neex. Waaye nag aduna mooy dox. Aduna su fekkoon dafay dox, ñu boole ko ak yar, ah, ak doylu ak lislaam, kon yëpp duñ ci fekk. Maanaam lu ñëw rek nga xam ne loolu la. Kan moo ñeme rey bëy? Amutul. Te amoon na temps fii, Yàlla nattu nañu 5 ans bi passé, ñaar 5 at ci ginnaaw, Yàlla nattu ñuy fii, am na ñoo xam ne ay bëy bu ndaw lañ doon yóbbu Dakar. Te saani boo wàccee bay Ndakaaru nii, xale yi dañ lay gunge di la yuuxu. Loolu xanaa nekkatul lislaam. Léegi loolu tax ma naan la affaire bi puukare moo fi rax, moo fi ëpp. Tabaski ren, non, man gis naa ne day gën a neex rek, at bu jot day gën a neex. Buñ ko defoon xar bu nekk 100 millions sax, xar day am. Yàlla moo ko def, mënuntu ci dara. Ñun bu ñu rendiwul, yonente bi reyal nañu. Tabaski am na ba pare, at bu jot dañ koy feetee rek, xam nga. Mais nag fuñ ko waroon teg moom lañ fa tegul rek, mooy concurrence bi bu dañoon rek yëf yi gën a neex.
Waaye yaakaar naa ni concurrence bi mën naa ñàkk, ndax yaakaar naa ku ci ne bu fekkente ni njëgu xaru 10,000 nga am wala 5,000, boo ko jëndee te yow amoo ci benn complexe, ah, xar moom nu mu toll rek mën naa julli.
Xam nga yow atte nga, nee nga ndax amoo ci benn complexe. Complexe bi mooy sama doom ak sama soxna. Bu doon man rek mën naa demee nii tabaski, man du ma rendi. Mën naa dem ci sama mag ma jox ko 25 000, kii jox ko 30, kii jox ko 40, ñu ne ko demal jëndi. Mais su jëndee mu indi, xam est-ce que suñu soxna dinañ nangu loolu? Ñu bëri foofu lañ doxee. Loo tax bu njëkk ba mu tane ren, xam nga. Mais xam naa ne ak ni ngeen di doxalee nii, yéen di ngeen changer yëf yi quoi, te yéen war ngeen ko mën a delloo. Da ngeen di dem seen moromu jigéen yi, seen moromu soxna yi, li mel nii ngeen di questionné, ngeen ne pourquoi pas góor yi bu tabaski jotee dañuy tàggoog seen sago. Loolu lu jara sóoraale la daal, xam nga. Mais su fekkonte ne da nga leen di bàyyi ci biir yéen ñun ñii, ah, ngeen ñuy laaj chance bi xam fa la ëppee ci jigéen yi. Man bu doon man garaawul, man su ma demee nii mën naa dem julli ji nii, xam nga li ma la. Mais soxna yi ñooy problème yi. Am na soxna yoo xam ne mënuñu togg, comprendre nga? Ñoom du ñu dem julli ji, comprendre nga? Waaye xar yi buñ ko reyee mooy xaw ma bàjjan la njëkk bi, xaw ma ak lan daal li fay des ci kër ga, xam nga, xarit bi maanaam li moo tax ñu naan la deret bi rek lañ ci soxla, mais li ci des garaawul quoi, mais lépp sarax la. Mais yéen aada la ci yéen, mais aada bi ci yéen la jógee.
Waaye xam nga dañu ne teraangay àdduna bët, te loolu moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi, teraanga la rek.
Waaye man mees yi ñaata lay jar? Demee ba ay mees di jar 200 000, kee ñaata meesam ñaata lay jar? Ah, jees ndeer ñëwagul, ah, sol sumi bi may war a sol suba si ak ngoon si ëpp na xar.
Kon maanaam daal da ngeen bëgg ne fitna bi daal ñun jigéen ñi ñoo leen ko Ah déet, góor tamit buñ ko tegee lu mu mënul tamit dafay bañ.
Ko fi indi. Non, lan lay bañee? Lan lay bañee?
Ah, ñun dañoo am suñu yéene rek wax ko defal ñu lii, defal ñu naa, mais tamit boo ko mënul doo ko def.
Nañ la indil bëy sa kër, yow yeew ko, yow nga yeewu, nan nga yeewoo?
Ah déet déet moom.
Non, da ngay mer soxna si. Xoolal yow mii nii xar mi, xoolal am na xar yoon bi ñu fi jaaree léegi, ah, mun ñun mën nañ la jëndal ci xar yi yow. Instant da nga may mere.
Nu ma lay mere?
Non, jigéen ñi ñooy dem jëndi xar léegi, góor jëndatul. Ci oto bi la ñuy góor yi, ku góor ki du tànn de, ku jigéen kenn jëndal bii ngay jënd.
Mais ñun dañ leen ko war a jaral nag.
Waaye bu ñu amul fi ñu koy jaare sax, ci doom yi lañ koy jaare. Waxal sa papa xar mee.
Ah déedéet, ak i jigéen Muy góor ñi di ko góor gi di ko jigéen ki tamit, njaboot gi moo tax ñu di ko def.
Waaye yow jàppale ñu. Tabaski bi boo demee Sénégal rek ay tabaski, Afrique Sénégal rek ay tabaski. Yàlla nag moo ñu dimbali, dañ ko ci sant daal. Maanaam buñ ko deful fii àdduna la daal, loo deful ci àdduna boo demee do xamoo kañ nga koy defaat. Feet moom jar na lu ne, tabaski loo ci def jar na ko.
Ah, bégal sa njaboot bu ñu bégee loolu, xam nga loolu lañ ci jublu daal. Mais maanaam bon, li ma ci wax ni yëpp, bu doon 1 million wala 500 000 jar na ko quoi. Xam nga boo ko deful di nga ko def feneen, comprendre nga.
Mais papa, li ñu lay laaj mooy ñi nga xamante ni ñoom daanaka amuñu sax njëgu bëy, waxuma la ak njëgu xar, tey ñooñu boo leen doon conseiller, lan nga leen di conseiller?
Non, xam nga la laa leen di conseiller mooy fi ñuy njëkkee ci wax ji rek, maanaam comme par exemple kër gu mag. Ñun ñoo am xel, ñun fekkoon suñu mag moo nekk nii, ku gën a mag amul, maanaam amul xar, ñun nañ am xel quoi. Ñun ñu jël suñu astut ñu jox ko, ñun ñu bokk ko mu doon benn. Concurrence boobu nag en tant que dañul amul, ñoo am na ñoo xam ne duñu mës a tabaski, parce que instant yii nii yërmande moo jeex adduna bi. Dama la bëgg a xamal ne yërmande moo jeex. Xam nga lan la? Bu compte amee, gardien am, xaj am, xam nga yow limité nga sa bopp. Amaan nu mu demee sa yaay ñëw ñu naan la day dallu, comprendre nga? Yooyu bu mu fi amee, kan mooy am? Ñi am, ñi am, ñi am, ñi xamante ne amuñu, mënuñu leen jot. Instant am ñoo xam ne am nañ xaalis, boo leen woo téléphone duñ la jël. Am na ñoo xam ne bu ñu leen woowee dinañ leen jël. Am nga li ma la wax? Ñoom mënoon nañ jënd ay xar, te boo koy joxee dañ la naan booy joxee xar, dama contre ngay jox nit xar di ko film.
Waaw, nekkatul sutura.
Non, xam nga dañ waxante dëgg, ay affaire ñi naan jëleel ko ci mairie bi, dafa am ndimbal bi jógee bitim réew, xam nañ ko. Ñoom ñoo am sécurité, ñoo mën a xam ñen ñoo amul. Comprendre nga? Ñi xamante ne jege nañ ci ñoom, ñu am nu ñu ñaxee. Man soo ma doon jox damay bañ. Dafa am ñi ko yelloo, xam nañ ko, mais duñ ko def.
Waaw, ndimbal jox ko kaka yelloo.
Waa dañuy naan man maay conseil bi wala man maay nii, man maay imam bi. Imam yi la ñuy jox ak ñiy liggéey ak ñi leen jege ak xarit. Kon ñi amul kañ la ñu am? Soxna si.
Doy na waar lool sax.
Yow koo mënul jox mu añ, est-ce que kooku di nga ko jox tabaski? Sénégal faaw ñu xam ne ndimbal bi ñëw du pour ñun, mais nag nit ki nag ak loo jox nit ndimbal nga génne ko ci télévision bi rek, man de wax dëgg si Yàlla, yow yiw amatu fa.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gis nañu ni nga xamante ne kon ñun ñoo ko dégg, gis ngeen suñu papa ji ni mu ko waxee. Tabaski nañu ko delloo ca fa mu nekkoon, ca fa mu nekkoon rek tabaski mën a jaar yoon, méttiwul. Mais lu ñu gën a sonal mooy concurrent, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun jigéen ñi war a jàppale suñu borom kër yi. Boo indee xar mi ñu ne waaw, xoola sama morom la ko jëkkëram yeewal, dafa ngand, dafa nangam. Waaw, ñun nag kii xeeb la nga xam ne moom la ko borom këram indil, mais xamuloo nu mu def ba indi ko. Am na ñoo xamante ne amuñu ko. Kon ñun bu jigéen ñi kat nañ jàppale suñu borom kër yi. Papa, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal.
Leen di ñaanal, bon, li ngeen di def nii peut-être, bon, bu leen ko xeeb. Lii mooy indi télévision, mooy indi, xam nga, société bu mag. Gis nga ay ñoom buggaan ak affaire yi nii la ñuy tàmbalee. Bu leen ko xeeb, bu leen ko ñàkkal fayda. Amaana ngeen di maanaam lii ngeen di def du dara quoi, mais dama leen di ñaanal, xam nga, affaire bi gën a yaatu. Xam nga li ma la wax, yéen xam-xam bi gën a yaatu. Bu leen yàkkamti nag, xam-xam moom bu koy wut doo yàkkamti, booy wut pour nga réussir doo yàkkamti, da nga ci nekk de tarbiwu day ñëw. Waaw, Yàlla heure bi déwén Yàlla ngeen ami seen rajo ba ñëpp déggale nag télévision. Waaw, bég naa.
Ñun ñoo ko dékkandoo suñ moo ko.
Salaamaaleykum sëñ bi, naa def?
Waaw, ñu ngi fi.
Tur bi?
Saliou Korea.
Waaw, ñun de ku xam ne ñu ngi dëgmal ci tabaski, ñu ñëwoon fii di xool xar yi ndax cher naam cheru, ndax ñu ngi dégg nit ñi naan xar yi dafa cher.
Xar moom mënul yomb instant bi. Gis ngeen xont bi ni mu mel, saaku ripaas li muy jar ak kooraay bi, xar mënul yomb. Imagineel boo yoree sa xar depuis daaw ba ren, boo ko génnee ñu jaayale ripaas ay 15 000, 16 000 benn saaku. Boo ko jaayee lan nga ci am? Doo ci am dara.
Mais sama classe gi nga xam ne ay 70 000 lañ am wala 60 000, ñoom moom nan la ñuy def ba am ci xar yu mag yi?
Ah, ñoom instant bi daal nguur gi daal lañ war a waxal bu baax. Affaire yi bu waree wàññeeku si nguur gi la, loolu moom du si ñun. Ñun suñuy xar duñ ñëw jël ko di ko wanteer, mënuñoo jël suñu xar di ko wanteer ndax dund gi dafa seer. Xont bi kese kese kese. Gis nga ripaas bële léegi laa ko jënd. Xar yi nuñ bëree, chaque jour da ngay jënd ñaari saako ripaas, loolu dafa metti. Looloo tax xar yi mënul yomb.
Ah, mais jamono ji métti na métti goo xam ne moom sama classe gi moom bu ñu yoree ab sagaru 50 000 wala 60 000 moom day xaw a doy waar torop si ñoom.
Waaw, yéen a war a jàpp ci mbir mi pour wàññi xar yi.
Ah, ñu ngi siy jàpp moom, nguur gi bu si jàppee moom ñu jàpp si. Loolu la, ñun moom si nguur gi lañ basé wu. Ripaas bi bu wàññeekoo moom, ah, ñu wàññi xar yi, loolooy problème bi.
Ah, yéen daal ci nguur gi daal ngeen basé wu daal.
Si nguur gi lañ basé wu de. Ripaas anta ripaas nga xamante ni saako lu mu daan jar ay 12 000, mais instant bi ay 15 000, 16 000. Saako bu nekk léegi 20 000 lay jar. Dugub basi gis nga nu mu seeree, mooy tax xar rafet. Dund gi yëpp a seer, xar mënul yomb.
Waaw, kon sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tàggatoo.
Waaw, ah, maa ngi lancé appel kii suñu monsieur le maire, ñu gën a jàppale si sécurité bi. Xam nga Sébikotane moom ñun ñëpp benn lañ. Suñ sañoon xar yi duñ seer, mais du si ñun, si gaa si nguur gi la. Nguur gi bu si jàppoon xar yi mën nañoo yomb. Xar yële gis nga, xar yële ngay seen xaaj bi yëpp ay 150 lañ ko daan jaaye, mais bañ duggee àll ba liñ ñuy jaaye soo ñëwee doo ko mën a jaaye waat yenn prix, foog nga yokk sa prix. Nit booy liggéey foog avancement nga bëgg, mais li nga xamante ni moo lay delloo ginnaaw bëggoo ko. Ñun avancé rek lañ bëgg. Buñ sañoon moom xar yëpp ay yomb, te dañoo bëgg policiers yi di ñu jàppale di monter si côté daral yi. Looloo gën a dal suñuy xel, parce que des fois am na loo xamante ni comme keroog li fi amoon rek, loolu la ñuy bañaat mu amaan fi. Ñu ngi ñaan jàmm.
Yéen nan ngeen koy dundee?
Te ni ñu koy dundee, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, mooy bëgg xar rek, bëggal suñu borom kër yi xar. Waaw, xar ak xartum.
Xar ak xartum.
Waaw, xar ak xartum lañ bëgg de.
Maman, yow ma yaakaar ni jesneer ngay wax, ngay wax xartum.
Waaw, xartum moom la ñuy lekkee xar yi. Xartum moom la ñuy lekkee xar yi. Waaw.
Ah, dañu am suñu mbokku góor ñi nga xam ne dañoo dajeeg moom, mais dañoo jël toor bi yëpp teg ko ci kaw jigéen, ndax nee nañu ñun ñoo yàq tabaski.
Ñun jigéen ñi, ah, ñun tamit xam naa bu ñu yàqee li ñuy defar ëpp de, parce que na la leer ne yow bu góor yeewee xar rek, jigéen bëgg naa yeew xar. Waaw, kon ñun yàquñu, dañuy defar, ndax da ngay gis koo xamante ni si ni day teggi natam jox ko borom këram mu dem jëndi xar. Waaw, te léegi jamono bi neexul te yëpp yokku na. Ah, buñ sañoon daal, ndax dëgg Yàlla am Yàlla may suñ borom kër yi lu mu jëndee xar. Waaw, loolu daal lañ mën a wax ci lu gàtt rek.
Tey jii maman, tey boo nekkoon ak sa benn dëkkandoo boo xamante ni si wet gi la, tey sa jëkkër yow yeewal la xaru 200 000 wala 250 000, ak sa beneen dëkkandoo boo xamante ni moom Yàlla def na ni doole borom këram demeewul noonu, kon yow loolu nan nga ci ban jàngat nga ciy jëlee daal?
Man de bugguma sama borom kër yeewal ma xaru 250 000, sama dëkkandoo yi amuñu xar. Wax dëgg Yàlla, balaa caag mu wut ñaari xar jox ko benn, ñun ñu jël benn. Waaw, te bu ñu rayee xar bi tamit bëgg nañoo xool ñeneen ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu sedd lañ ci. Waaw, parce que yow boo mënee li am na ñoo xamante ne mënuñu ko. Waaw, loolu daal ñu ngi koy bëgg ci tabaski bi tamit. Waaw, di ñaan ñi nga xam ne amuñu nag, Yàlla may la, Yàlla na Yàlla may borom kër yëpp xar. Waaw, te may ñu fekke ak tal ak wér ak wér la.
Comme ñoom borom kër yi ñoom ñooy jënd xar yi, ñun jigéen ñi nga xam ne ñooy dem marché nekk ci wàllum soble bi ak pombiteer bi, prix soble bi ak pombiteer bi tey jamono jii fi mu toll nii ci ban prix la toll?
Ah, seer na, seer na lool, ndax par saako soble bi mu ngi jar 7500. Saako pomme de terre tamit noonu. Xam nga loolu tamit seer na si borom kër yi torop. Buñ sañoon daal ñu wax Macky Sall mu wàññi yëpp nag ngir Yàlla nag, tabaski baa ngi ñëw, na wàññi soble wàllu pomme de terre, ndax ñun ñëpp dañoo sonn. Sonn nañ moom vraiment, borom kër yi sonn nañ, ñiy jox dépasse sonn nañ. Waaw, mu ngi noonu.
Waa ci dépense boobu nga wax, ndax borom kër yi ni prix yi yokkee, est-ce que yokku nañ dépense bi tamit?
Non, borom kër yi ñoom duñu yokk. Borom kër yi moom duñu yokk moom, ñoom liñ daan joxe rek la ñuy joxe moom, duñu yokk.
Moo waral suñuy yaay booy di nekk ci marché bi di dang-dangin ngir bu ñu leen joxee 10 rek ñu dolli si 20.
Waaw, bu ñu leen joxee 10 rek ñu dolli ci 300 kay. Bu ñu leen joxee 10 rek ñu dolli ci 300. Parce que yow dañ lay jox dépasse 5000 nga dem duggee 2000. Kon xam nga ne loolu metti na. Jën boo laal fi mu nekk ñu naan la ay jën 6000, 7000, ñu jox la dépasse 3000, nooy def? Ah, day metti di. Ah, day metti. Ceeb bi litre diwlin 1500, kilo ceeb 500. Fu réew mi jëm ak fi réew mi toll? Jàngu xale yi ñëwagul.
Ah, loolu day metti de, metti na torop nag moom, dëgg Yàlla. Kuñ si mën a jàppale daal moom ñu jël.
Kon daal dina metti si jigéen ñi nga xam ne ñoom dañuy toog rek di xaar ji góor jox leen ñu doog a dem marché def wut luñ ciy dolli, parce que am na si jigéen ñoo xam ne ñoom defuñu dara, dañuy xëy suba rek tëdd seen kër yi di xaar ñu jox leen. Ñooñu lan nga leen di conseiller?
Ñooñu tamit, koo gis jigéen boo gis mu xëy tëdd ci këram rek, amul pexe. Ku am pexe rek day xëy jàpp jëkkëram jàpp ndax ñu mën a am ñu dundalee seen njaboot, ndax loolu mooy jëmale réew mi kanam. Waaye tëdd moom, wax dëgg Yàlla, mayewul dara. Ku koy def it gënalu la rek, ñi koy def tamit gënalu leen moom. Wax dëgg Yàlla, day ñaan Yàlla may ñëpp xëy rek.
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm bu baax.
Waaw, ñun dañ ñu ngi dëgmal ci ju Tabaski bi, te gis nañ ci boutique bi da ngay jaay ay tissus ak ay bagages yu nit ñi di soxla ak yooyu. Ndax mën nañ xam ndax nit ñi ñu ngi ñëw ci jënd ci tissus yi wala?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu tamit waa lan la sax, Diassigui TV, di rafetlu seen liggéey bu baax, macha Allah. Waaw, ñun ñu ngi ci préparation Tabaski bi, macha Allah. Wante daan na gën a neex nag, nit ñi ñu ngi jënd, wante daan na gën a neex ndax dëkk bi ak ni mu mel metti na, wante terewul nit ñaa ngi jàpp di jënd comme nit ñi ni daan jëndee daal. Moom wàññeeku na, wante nit ñi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, macha Allah, waaw.
Waaw, dañuy dégg naan dëkk bi dafa métti, dafa métti, njaay mi cher na, lépp cher na, mais lu waral loolu?
Ah, dëkk bee doxul rek, xaalis amul, mu ngi noonu, loolu la rek ak njaboot gi, lekk bi, dund bi cher na. Balaa ngaa tala jënd piis, da ngay jënd loo lekk ak loo naan ba pare, xam loolu la rek, waaw.
Ndax mënoon naa xam ndax nit ñi ñu ngi ñëw di jënd si ci yére yi ñuy ñaw ba pare wala?
Non, ñun ñi dañuy jënd, dañ leen di mettre rek, buñ demee ñu ut seen tailleur ñu ñaw. Période bi nag nit ñi jënd nañ piis ba pare, la plupart yére xale lañ nekk fu mu ne nii di jaay.
Yére
xale yi daal, waaw.
Ndax yére xale yi mu ngi jar?
Waaw, ñu ngi xaar clients yi nag ñëw, ndax ñoom dernière minute la ñuy jóg. Ñu ngi xaar daal ñu ñëw, ñu ngi exposé di xaar ñu ñëw, macha Allah. Di ñaan Yàlla ñaan gi jaay bi dox.
Mais pour l'instant nii ñu ngi ñëw par benn benn daal di ñëw jënd.
Ñu ñëw par benn benn di xool, di laajte prix, bu ñu paree door a xam nag nu ñuy ñëwee, incha Allah.
Maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wala ak looy wax nit ñi ci wàllu Tabaski bi ni ñu koy pare tàggatoo?
Waaw, di leen remercier rek, di leen ñaax ci liggéey bi rek. Waaw, Yàlla defal leen jàmm rek. Tabaski bi moom, lu waay di def rek danga ko mën ndax day paase. Loolu rek laay ñaax nit ñi. Ma ne ko loolu rek ci laay ñaax nit ñi moom, lu waay mën rek nanga ko def, loo mënul nga bàyyi, xam ne day jàll.